Mu ne Amadou Ba mii wëllëreem la. Mu ne suñ borom moo santaane sàmm wëllëre. Mu ne day tëj diggante ak moom, mu ne ngeen xam ne Amadou Ba mii wëllëreem la. Mu ne di ko sant, ko gërëm. Mu ne fa tabaarakallaahu, taxawaayam rafet na lool. Mu ne lim mën lépp ci lu baax mi ngi koy def. Mu ne di dox doxin wu rafet. Mu ne kon na xelam dal bu baax a baax. Mu ne suñ borom mooy def, mooy dindi. Mu ne te kenn ku ne moo la gën a xam sa bopp. Mu ne gën la it ci sa bopp. Mu ne kon suñ borom yomb naa jëflanteel. Nañ nekk ci liñ war a nekk rek. Buñ nekkee ci liñ war a nekk. Mu ne ni mu ko waxee rek, moom moo ñu gën a xam suñu bopp. Moo ñu gën it ci suñu bopp. Buñ nekkee ci liñ war a nekk. Mu ne lañ ci war a fekk lépp danañ fekk. Danañu fa fekk. Mu ne kon nag Amadou sama wëllëre la. Mu ne li may dénk sama bopp rek, moom la koy dénk. Mu ne kon jërëjëf Ba. Mu ne noonu rek la demee, incha Allah. Mu ne suñ borom moo digal ñu sàmm wëllëre gi. Ni mu ko diglee itam. Mu ne dina ko def ci digganteem moom mii ak yow. Loolu rek mooy li ci nekk. Mu ne jërëjëf, jërëjëf.
Ni nga ma ko laajee, tànku ziyaara la. Ñëwoon seet si sunu wayjur, sunu sëriñ, ngir ziyaare si ko, sàkku ci moom ñaan. Ginnaaw biñ ko ñaanalee mu yàgg fi lool te wér, ndax Sëriñ Muntaxa, ni mu ko waxee, mooy kóllëre bu yàgg moo dox suñu diggante. Yàlla seede na loolu te moom jaaraat na ci, muy kàddu yu daw sama yaram. Ni ma ko waxee léegi, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Kon ñëwoon rek sàkku ci moom ñaan, di ko ñaan mu ñaanal it Sénégal, Yàlla defal ñu jàmm, def ko ci réew mi. Ñu ngi ci nawet, nawet bi Yàlla barkeel ko, Sénégal yëpp Yàlla defal leen jàmm. Tey jii nag politique moom andiwuma fi woon, du ma ko wax, rawatina du ma ko wax ci biir Touba, rawatina ci ëttu Sëriñ Muntaxa. Incha Allah ci fan yu néew dinañ ñëwaat ci situation réew mi, wax ci sunu xalaat, wax ci li nga xam ne jàpp loo xam ne ñi nga xam ne jàpp nañu buñ ko defee Yàlla mën na def yëf yi gën a baax. Ndax li am solo rek mooy Sénégal am jàmm. Bu yàgg ba tey it. Yàggagul, motagul 3 weer, 4 weer, ko kay yàggul, donc amul benn problème.